Ñi waaj nag indil leen waxtaan woo xam ni sëñ tàmbaleek sëñ Modou Mbow, secrétaire u jamia bi, sëñ Modou Thiam mi secrétaire administratif di wax ci turu sëñ Bassirou Dia, ak ki nga xam ne moo teewal maire bi, ak kàddu yi nga xam ni dana jóge itam ci sunu mbokk tubaab yi, ku mel na ki fi teewal Vatican bi, nekkoon maire Pontevico bi nga xam ni moom moo jagle woon bés bi. Indi leen itam kàddu kenn ci tubaab yi nga xam ni jotoon nañu dugg ci lislaam jaare ci Cheikh Mamadou Mourtada, def ay jéego yu am solo. Moom mu tëj li nga xam ni mooy waxtaan wi. Ñu sogaa ñëw nag ci ministre bi ak ki nga xam ni mooy Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada.
Cheikh Mouhamadou Mourtada, yal na Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem, moo toog fii woolu maire bi mu ñëw. Booba gàtta mi moo fi nekkoon maire. Mu ne ko dama bëgg ñu def fi bis boo xam ne si dañ koy jagleel Serigne Touba Xadimu Rasul, ndax am naa ko ci États-Unis ak dëkk yu bari. Ñu def consiglio comunale, ñu décrété ko muy 8 juin bi, ñu koy màggal niñ koy màggale Touba. Kon ñu jàpp ni du lu kenn lijjantil boppam, lu dul ndigalul Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké la.
Kon association bi dafa wax ne am na mbégte ci di dalal jàmm gan ñi nga xam ne teew si nañu fi tey, te dara warulu ko rek lu dul màggal Cheikh Ahmad Bamba. Mu ñu ne kon bis bi bis la boo xam ne bi war nañ ci ñaan, jàng ci, fexe ba suñu borom wàcce jàmm ci àdduna bi, ndax ci jàmm rek la nit ñi mën a dund dund gu wér tey doxalit li nga xam ne bi moom lañ bëgg a doxal. Ci turu président bi Cheikh Bassirou Dia, dafa ñu wax ne nañu wax mbooloo mi ne ñu ngi santit bokki taalibe yi nga xam ne dañoo ne ci seen ginnaaw, àndandoog ñoom di leen jàppale ba lépp lu ñu bëgg àggale def ci bis yu mel nii, ñu jàppale leen ci ba bis yooyu sotti. Mu wax ne it nañ jottali daayira yi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen i gox agsi fi, cant goo xam ne gi amel nañ leen ko, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Di leen masawu coono it ci xat-xataay yi jamono ji ak barab yi sori yi ngeen jóge ba mën a agsi fii. Muy wax ne it ñu ngi ñaan tamit autorité locale yii nga xam ne ñoo ne ci Brescia ak li ko wër, rawatina Pontevico goo ñu dëkke, ñu ngi leen di xamal ne ñun dey tàllal nañ leen seeni loxo, tàllal nañ leen suñuy loxo ngir ñu àndandoo waxtaan, def li ñuy wax dialogue, ba ñu mën a yaatu fii, bay diine mën fee yaatu, ba kenn ku nekk la nga moom te ànd ca bëgg ko nga mën koo doxal ci yoon. Te lépp it nag ñu teg ko ci respecté charte réew mi ak charte yi nga xam ne réew mii di Italia nga xam ne fi la ñu nekk, li ñuy chartoo ak li nga xam ne mooy seen aada di seeni loi, ñu fexe ànd ceeg ñoom, fexe bañ cee mooy lenn.
Ricordo 7 anni fa, quando ho iniziato questo percorso, con un po' di incertezza e di perplessità, ma siamo giunti oggi a questa grande festa. Un comune piccolo come il nostro ha avuto l'onore di ospitare ambasciatori del Senegal nel nostro comune, un ministro del Senegal e la vostra più importante figura spirituale. Io spero che questo sia solo l'inizio di un cammino che possa continuare nel dialogo interculturale e interreligioso, un cammino anche difficile, però noi ci crediamo, ci abbiamo creduto 7 anni fa, continueremo a crederci e a costruire un futuro di dialogo migliore, soprattutto con la comunità che è presente a Pontevico.
Desidero innanzitutto rivolgere in questo momento il mio pensiero riverente al ricordo di Cheikh Mourtada Mbacké. È a seguito della sua sollecitudine che è stata indetta questa giornata dell'8 giugno, dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba. Vorrei rifarmi a queste poche parole del Vescovo.
Portare avanti con coraggio il dialogo, perché non abbiamo alternative accettabili. Non c'è alternativa che sia possibile all'incontro e al dialogo. Anche quando il dialogo si fa difficile, e a volte si fa difficile, crediamo sia l'unica strada da percorrere. Si fa difficile non certo coi rapporti col muridismo. Io difatti dico sempre, sono stato fortunato a incontrare l'Islam attraverso il muridismo, perché ha dato quel... Sì.